كل ما في كتابه بعد الأبي وهو نائم وزاهي ما زاد أدمال فات نفوسه. يا سايبا يا دالي لا إله إلا الله إنه بيت داني شيخ سعد أبي لا زدوبنا شيخ آني من ساد عينا نفوسي. يا سايبا يا يا سايبا يا سايبا يا داني إني عبيد داني زدوبنا زدوبنا القرآن أنوار يا سايبا يا سايبا إني عبيد داني زدوبنا في القرآن أدمى لفات يا سايبا يا سايبا يا داني بسكارى لكن أزمة ملوسة أدمى لفات سكارى سكارى وما أمي سكارى لكن أسباب البشارى أنما لفات أيضا ترى بزايدا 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 وزايدا نبي إلا ألف جميل مريد بما لفات وياسر
Dégg nga, waaye comme di mu nekk ci début 3 fan moo tax taamuñu indi tabala yi muy indi beneen format. Dégg nga, su ko defee dama ne woon dama joxaat beneen jigéen mu barkeelu, waaye gannaaw bi mu waxtaanee ak sama gars yi, dañu koy jéem a defante nii rek. Dégg nga, jox nabiyen yi dellusiwaat, jox nabiyen yi dellusiwaat, parce que su ko defee lépp xëj ci, ndax bésu ñaan la. Gémmiñ gi am barke, Yàlla moo ko xam. Mën naa nekk ci xale yi, mën naa nekk ci mag ñi. Kon yal na Yàlla gërëm te barkeel ñuy ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Su ko defee sang bi yow jógal, man xaw ma jàngkat yi kan moo yore moo seet nañuy def voilà.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje yépp, di leen ziar, di ñaan kii nu fi tax a daje, ñu koy ñaanal Yàlla na ko sama borom yërëm te xare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Léegi buur, dañ lay jox programme bi, waaye laata ñu la koy jox, daa am ñaari mbir yoo xam ne moom la ñu santaane tey ci bis bi.
Ci njëkk mooy jàng alxuraanul karim te def nañ ko ci suba, ñaanal aji way dawli. Beneen bi ci des mooy jàng xasida, tagg yonent bi, ñaanal ki nga xam ne moo dem, ndax wax nanu ne ñaar yooyu rek ñoo ko mën a jariñ. Ki nga xam ne moo fi bàyyi ko moom, leneen loo ko defal lu dul ñaanal ko, yaa ngi koy tooñ. Kon ñu bàyyi xel ci bis bi, bàyyi xel ci li nu fi tax a daje, te xam ne kenn ku nekk ci ñun bis bii du jaas ci yow, yàlla na yéex. Buur, kon noonu leen bëggee nga doxale ko programme bi. Jàngkati xasida yi fi nekk yépp xam nga leen. Bis bi santaane wuñ fi lu dul jàng xasida ak alxuraan ak it waxtaan ci bokk, ndax fu lu mel nii am bu ay bokk dajee danañ waxtaan, nu xamee ko noonu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, ñu ngi wax qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ni ci Yàlla rek la ñu jóge te suñu Boroom la ñuy delluwaat, di ca teg kullu nafsin saayiqatil mawti, kullu man alayha fan. Bokki julit yi, bokki dëkkandoo yi, ñu bàyyi xel ci gitaay bii, wàññi coow li.
Xaman moo tax mu teel a jël boppam jébbal ko Yàlla, ba foo ko mosaan a fekk kurus jaan ci loxoom muy tudd baatu laa ilaha illallah. Waaye di sant nag suñu borom.
لفات نفوسي يا صاحب يا داني لا إله إلا الله. إنه بستاني كل ما في كتابه بعد الأبي وهو نائم وزاهي ما زاد أجمل فات نفوسي. يا صاحب يا داني لا إله إلا الله. إنه بيت داني شيخ سعد أبي زجوبنا شيخ آني من ساد أيضا نفوسي. يا سيبا يا يا سيبا يا سيبا يا داني إني عبيد داني زدون بنا زدون بنا القرآن أنوار أيضا يا سيبا يا سيبا إني عبيد داني زدون بنا في القرآن أجمل فاتن. يا سيبا يا سيبا يا داني إنه بسكارى لكن أزمام السارة أجمل فاتن. سكارى سكارى وما أمي سكارى لكن أسباب الأشارة أنا لفات أيضا ترى بزيتا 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 وياسر وزايتا نبي إلا ألف جميل مريد بما لفات وياسر.
Dégg nga, waaye comme di mu nekk ci diggu 3 fan moo tax tàmmuñu indi tabala yi, muy indi beneen format. Dégg nga, su ko defee dama ne woon dama joxaat beneen jigéen mu barkeelu, waaye gannaaw bi mu waxtaanee ak sama gars yi, dañu koy jéem a defante nii rek. Dégg nga, jox nabiyen yi dellusiwaat, jox nabiyen yi dellusiwaat, ndax ko su ko defee lépp xëj si, ndax bésu ñaan la. Gémmiñ gi am barke, Yàlla moo ko xam. Mën naa nekk ci xale yi, mën naa nekk ci mag ñi. Kon yal na Yàlla gërëm te barkeel ñi ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Su ko defee sang bi yow jógal, man xaw ma jàngkat yi kan moo yore moo seet nañuy def voilà.
Mbokk yi, ñu ngi wax qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ni ci Yàlla rek la ñu jóge, te suñu Borom la ñuy delluwaat. Di ca teg kullu nafsin saayiqatil mawti, kullu man alayha fan. Bokki julit yi, bokki dëkkandoo yi, ñu bàyyi xel ci gitaay bii, wàññi coow li.
Xaman moo tax mu teel a jël boppam jébbal ko Yàlla, ba foo ko mosaan a fekk kurus jaan ci loxoom, muy tudd baatu laa ilaha illallah. Waaye di sant nag suñu Borom.
Day wuy ji ñun ñii fi des, sunuy saako feesugul, waaye Yàlla na yeex, waaye ku sa saako fees da nga dem. Mbokk yi, kenn ku nekk xam na ni njaboot gii mu jur, tàmbalee ko ca ña jiitu, nga xam ni boo ca tuddee bu sef bàcc, tudd.
Sima, tudd ci Kaaw, tudd sunu bàjjen Buri Bàccili, tudd Faatumata Bàccili, waaye di nga tudd nag Buri mii nga xamante ni mooy taawu soxna Gañ Siri. Loolu la Yàlla dogal. Teg ci nag ay rakkam, tàmbalee ca soxna Njoogu ba ci Sumbulu mi toog, ak mboolem dëkkandoo yi ak mbokki deret. Diirub muy feebar, ànd ak njabootam, ànd ak ci bokkam, ñu di ko taxawu guddi, di ko taxawu bëccëg. Boon alal mooy tax du dem, kon du dem. Waxuma ay doomam, waaye gorom yi toog mate nañu ko sëkk ci wàllu woowu. Waaye Yàlla nag bu soxlaa ñépp ñàkk.
Ngeen dem ñu gis quoi.
Kon Buri, ñoo ngi lay jaale sa waajur wu tedd wii nga xam ne ñun ñii yor waxukaay bi neguñu ba mu génn àdduna ñuy doog a wax ci kanamam, déedéet. Ni mu jure Alxaaji Omar Sakho mii nga xam ni wax naa ko léegi ni ko yaay taaw kër gi, ndax loolu la Yàlla dogal, ndax kër boo ca tàbbee jël taaw ba doonte say at bariwul, yaay taaw kër. Adja Gañ Siree ma wax fii ni ma buur, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waxal ma Omar ne ko moom daawul wax Balla, Omar lay wax. Sama fekke ak sama wuute, neel Omar sama doom la, waaye dénk naa ko sama njaboot. Ba nu doxee ab diir, Omar jël ko yóbbu ko mu siyaar ji Seyduna Muhammad, mu wooluwaat ma ni ma buur, ma ni ko Mbàkke, mu ne ma lan la ma Omar dese. Waaye ma wax léegi tey ci suba ni li Omar di baax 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 baax, di jàmbaar, dugg see ci biir kër gi, bokk ak moom biir kër gi, wàññiwul waaye daay yokku. Kooku mooy Alxaaji Abdoulaye Diop Xaas mi toog. Bokk yi, gitaay bii bu nu delloo ca waxi maam Thierno Ndaamal Deeru, ñun ñépp danoo war a wax ne alhamdulillahi rabbil alamina, te xam ni gitaayu mbégte la. Jàmbaar ji fi bàyyi ko ba tax ñépp di jooy,